20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yàlla yow xam naa la ñaan.
Duma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Xam ban mbër nga ma duma.
Maa la man ki la man ku dul yow.
Góor suba. À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Le 14 août laa la wax.
Yow doo xeex xam la nga am.
Fils de Balla dinaa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Gars yi nag mënuñ laa téye nag, da nga xam ne barki démb yaa fi toj lamb ji. Gars yi téye ko ci kaw. Gars yi téye ko ci kaw du yoon. Pokola nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka coono yi?
Coono yaa ngi nii rek. Maa ngi sant ya.
Sa diggante Talfa maa ngi dégg ñu koy wax de, pare nga wala pare ko?
Ñun pare nañ bu yàgg. Waaw, pare nañ bu yàgg kay.
Avant Talfa ak kanaat ci booy.
Talfa ay ñoom Alburi ñu ngi fi.
Alboury meen na.
Ay ñoom Alburi ñu ngi fi.
Alboury ngi ne.
Waaw, ñooñ ñu ngi fi, ñooñ laa war a bëreel. Ay ñoom Alburi ñooñ laa war a bëreel. Ay ñoom Tafa Mbër ñooñ laa war a bëreel.
Ñeme nga Alboury?
Alburi ak Tafa Mbër ñoom laa war a bëreel. Barki Yàlla ña sa kaw laa war a bëreel. Ku si jëlu instant bi tamit si kanam day gën a métti.
Ragal naa lo Talfa kaay. Talfa ngi ni kaay. Léegi combat bi taxaw. Talfa ñeme yow la soxla.
Bëre rek laa seq ak ñoom, bëre sequma ak ñoom leneen.
Kaay kaay Talfa nga ne. Non non, dégg nga lu mu wax. Jiw sa combat bi dina taxawee si Lutte TV maa ko wax, nee na moom bëre rek la seq ak yow. Ak duma sequt ak yow leneen.
Daa ma kii
Waaw.
bàyyi ko si biir daf may kii xam nga mooy problème bi. Man dem naa ardo, demaat ardo, xam ku lu muy saf, ñam ku ñamagul ardo, ñamagul defet, ñamagul ku.
Waaw. Waaw. Maa la ko wax. Waaw, ñam defet. Waaw. Waaw.
Moo tax instant bi mbër bu daanoogul nag da ngay yaakaar ne bu Yàlla suñ borom muñ sàkk buy wàcc sax da ngay yaakaar ne mën nga koo téye.
Waaw. Loolu moom dëgg la.
Moo tax naa ko bàyyi rek.
Te bu combat bi taxaw di nga ko yóbbu, di nga ko ñamloo ko, di nga ko yóbbu ardo. Li sa des nag moom du ma wax.
Kii dama koy buddi,
Guddi daa xew léegi de.
kii dama koy buddi, barke Yàlla dama koy buddi, kii dama koy noq ba pare buddi ko. Wóor na Yàlla.
Boo paree fii si moom laa jëm, combat bi moom dina taxaw.
Booy bi xanaa doo ma dégg, barki Seydina Mohamed, ponkal yi ko wër sax xam nañu maa ko mën.
Yow de der nga moom.
Ñoom parcelle laa la wax 1 ba 26, 1 ba 26 maa leen mën.
Yow daal sa ndënd parcelle nga ko bëgg a teg.
Li may daj di nga ko daj ci coono, li may daj di nga ko daj ci coono. Te gars yi coono bëri nga fu ñuy dem, boo fa demee nga xam ne yax yi bokkuñu. Bu Yàlla bu ma dimbalee ba ma tukki ñëwaat nga xam ne yax yi bokkuñu.
Tukkee goo Pikine nga nekk si banlieue bi état bi di yokk.
Musuma am salle professionnel, xam nga kañ laa commencé entraîner Patora, génnaguma fii.
Aha. Dëgg la.
Kerek meew laa lekk tëdd, naan fonde,
Te teg sa ngor.
tëddal sama ngor ba su may am ak su may ñàkk sax sama ngor laay tëddal. Bar sëñ Fallou Mbacke.
Loolu am na solo. Combat mook Talfa combat bu neex la père, noo gisee loolu?
Non, Franc laa soxla.
Ay génération lañ.
Franc laa soxla.
Moom mi Franc.
Waaw.
Te moo jël Talfa wala Alboury ba ci kanam.
Non, Talfa ragal la.
Nee na ñoom booy saxatoog ñoom wax bëre rek la saxoog ñoom.
Talfa ragal la, ŋaayeeku yaayeeku ŋaayeeku yi muy def nii, lii du làmb.
Góondewul booy bi.
Waaye non, itam dañoo li waaye itam.
Daa mel ni Balde Balde yi dañoo jël décision si lamb ji.
Waaye itam ñi dañ ko doon ci sang, doon ko ci deret, doon ko ci sëdit. Kooku la tam bokkul ak noonu yeneen ñi nga xam ne ñii dañoo màgg rek ñëw.
Dañoo màgg koñ ba nga leen bëree leen.
Waaw, gars yi jën jeex leen rek, sànni leen seen i xotte kooku yu bagage yu ñëw. Waaye ñii ay dollar loolu la ñu am. Bagage yu ne war nañ ko am ci làmb, parce que xam nañu fi ñu war a taxaw seen làmb. Waaw, bu ñu trapé sax ci biir làmb, raawaane leen di dellu sax ci biir géewu làmb, teg leen ci yoon. Loolu laa la mën a wax.
Daa mel ni booy bi temps yi mu ngi si dynamique boo xam ne bu ko continuer mën naa dégg daal.
Non, day liggéey rek, xale la, ay xale lañu, day liggéey rek. Tollagul fu muy amee bay ñàkk. Waaw, lii des mooy nañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko tawfiix ak itam adversaire mii di ñëw nii, parce que vraiment nii waa parti def léegi neex na ma, ndax gis naa léegi ñu ngi bëri si.
Waaw.
Fan yële passé nag damaa gis ca weer yële ñu yore ko ci lamb poste rek fekk ay ordonnance ci poche ba mu fees.
Waaye parcelle.
Bu sa jamee sax mu ordonnance ñëw taxaw.
Def certificat médical ñoo ne mën a dula bëree.
Dañoo bari ordonnance de ñooñu.
Parcelle. Si xale yi wala si mag ñi.
Mag ñi xale yëpp waaw.
Mag ñi ko si lamb poosam fekk ko ordonnance.
Ordonnance ay jàll lañ yor, xam naa ko ñu mën a bind nañ nag. Waaw, yooyu daal leer na.
Yow waaye parcelle duñ la may ñetteel da wala ñaar. Loolu leer na ma.
Ak ma bari mbokk.
Parcelle genn. Sañ nga faa dem digg bëccëg.
Barke Alxuraan. Non, gudde bés bu ne amul benn semaine moom du dugg nu ma neexee.
May tam ama sens interdit.
Maa gis lu ngay yàq parcelle yow rek yaa ko sañ.
Non, loolu dara.
Sport la.
Waaw, c'est la sora ne fa nekk, ñun ñoo ko fa def. La fa xam barkes ñëw ba làmb am fa, ñun ñoo ko fa def. À part Birame Ndiaye mu fa dëkk bu yàggul, nga xam ne Fass a nekkoon, mais ñoom dañ doon jóge Parcelles di ñëw Pikine di jàng si xam-xam, ñu leen dellu si di leen jox suñu xam-xam. War nañoo bëri ñoom ci làmb nag, c'est normal. Waaye nag taxul nag ñu jéem a xool ne comme quoi que nangam nangam ci sport lañu koy jaare ci yoon, ci kàttanu Yàlla. Ku ma ci laaj ba ñëwee ba day la ba duma la rek.
Ama Baldé woo ko la yónni la ne la Modou Lo tene na wala teneegul foo si toll laaj ko.
Modou Lo wér na bu yàgg, tàppet la, ragal la rek. Modou Lo ne wér na waaye mënut a bëree.
Nee na wér na waaye mënta bëre.
Waaw waay, moo xam de dafa yab waa CNG.
Ana avance jàmbur fu mu teg loolu. Waaye CNG la yëpp mais yebul Ama.
Ah, loolu xam na ko, xam na ko.
Est-ce que duñ ko jéem a toxal lamb yóbbu ko beneen stade kon ba xam.
Ne ron lalam, ron lalam.
Ron lalu Modou Lo.
Waaw, baax na. Tëj bunt bi, bàyyi nañ ci biir ron lal bi. Waxuma ci ëtt bi, ron lal bi.
Bu ñu ubbee bu ñu tëjee néeg bi bàyyi la fa moog Ama ba ñu ubbee ku ñu fekk.
Ci ron lal yi, xam nga Modou itam, Modou Lo pare na, làmbam jeex na.
Modou Lo ak Ama ñu tëj leen si néeg bu ñu ubbee kan la ñuy fekk mu fi roosu.
Ñëwee fekk ko yóbbu ko xale seen dëkkam fële, xaw ma nu mu tëddee te kii.
Mooy village am. Te danga may neex quoi. Talfa nuyu naa la.
Kontaan naa mbër, jaajëf,
Kontaan naa
Waaw, fay naa la gaan Siteu.
merci.
romb nga ma may wax ak Pokola sànq.
Waaw, dëggantaan romb naa la kay.
Mu yóbbante ma nee na yow ñi ma koo ku ñi ma koo ardo ñi ma koo defet te moom dafa soxla saaru mbër yu mel noonu.
Ne ko man xam naa lépp, man mbooloo laa leen xeexal te du ma réguler benn nit jaaxaluma. Waaw, waxal ma ko loolu.
Sa combat yaag moom ndax woo nañ la wala wooguñ la wala riba bi nga dégg nii rek.
Non, rumeur bi mu may dal, am na ñu may contact sa toog quoi, mais dama d'accordagul. Waaw.
Mais pare nga pour bu ngeen déggoo nga bëreeg moom.
Non, yàgg na, man làmb laa fi nekkal. Waaw, lu topp sama ginnaaw dafa bari. Instant xaar waruma quoi, dama war a bëre. Bu nekkul moom tam, Thiat Daouda Fall mi ngi fi, Nali Fall mi ngi fi, Santa ñi ngi mi ngi fi. Waaw.
Mais dafa mel ni amateur yi combat boobu lañ gën a bëgg, Pikine ak Parcelles ñu dekkalaat derby bi.
Non, ñoom ñoo ko def dër bi rek, mais ku ne xam ne Parcelle moom man Pikine. Bu noon bëre chaque jour fii, chaque jour ñu ñoo ëpp lu ñuy daan. Waaw.
Loolu nga foog.
Non, looloo am sax. Siteu, loolu moo am.
Nee na dafa bëgg jaamaare yow biir arène nationale. Nga teg pied gauche mu teg pied droite coup yi di dal parce que ne dafa namoot dóorante ak ponkal.
Ah, dafa namu.
Waaw.
Ne ko man gamer laa. Ne ko gamer bi lay waxal. Ki mu waxal sax xamu ko. Ay Pape Sarr ñoom ñoo ma yab, mais moom yabu ma.
Ñoom Pape Sarr ñoo la yàq.
Waaw, te buñ tëjee bare na xam moom yabu ma. Waaw.
Père Abdou Ba xam ne yéen ñaar bu leen tëjoon si néeg bu leen tëjee yow la ñuy fekk si suuf.
Non, paa boobu moom xam nga day rêvé di wax nii rek. Paa boobu moom chaque jour ay xalaatam lay wax. Mais xamu xool lu muy wax quoi. Waaw. Xam nga Pokola bu ñu tëjoon si néeg, lamb dafa nekk loo xam affaire lamb la, mais bu nekkoon affaire lamb amul man góor Yàlla buy taxaw sama kanam te du ma la effacé ci lu gaaw. Waaw. Mais maa ngi sant mboor mboor yëpp ak mafia bi, mafia 37 booy ndaw yi. Waaw, ak waa Ndiaga Mbaye armée bi, xam nga Arlen, Grand Yoff, Yëmbal, Gétt ga, fàttewu ma ne Grand Yoff, Sansala, Cité Millionnaire, Open Joe, xam nga Grand Town, fépp daal, fépp suba soppay Talfa nekk, maa ngi lay bëggee. Di la wax la ñu am combat yàggatul dara. Gars yi am na ñuy lam-lamee, mais bu taxawee ñu xam ne jàmbaar ko séqal.
Kontaan naa si yow.
Waaw, sëñ Fall Siteu.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Dama ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul.
Moo gën a tàppet ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yàlla yow xam naa la ñaan.
Duma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Xam ban mbër nga mos a duma.
Maa la man, man ki la man, man ku dul yow.
Góor suba. À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
14 août laa la wax.
Yow doo xeex kat.
Fils de Balla dinaa la duma.
Xam la nga am. Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Dama ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la.
Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul.
Moo gën a tàppet ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yàlla yow xam naa la ñaan.
Duma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Xam ban mbër nga mos a duma.
Maa la man, man ki la man, man ku dul yow.
Góor suba. À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
14 août laa la wax.
Yow doo xeex kat.
Fils de Balla dinaa la duma.
Xam la nga am. Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.